Audu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi nuyu mbokki Sénégal yëpp, waaye mbokk àdduna bépp. Di def vidéo bu gàtt rek, di fàttali bis bi nga xam ne moom la ñu dëgmal, waaye di dikk tamit ci ren ak coppeeku yi nga xam ne am na ci. Te coppeeku yooyu waral na ñu def vidéo bi ngir bàyyiloo ko xel mbokk yi. Bis bi mooy ban bis? Mooy xadratul juma bi ñuy amal fii ci Géejawaay, ci stade Amadou Barry. Kuréel bii di Abnaawu Xadrati Tijaaniya di ko organiser ci njiital responsable moral bi di Cheikh Mouhamadul Fatah, waaye ñim àndal ñëpp ci liggéey bi, muy président Khalifa Silla, présidente Adja Magan Ndiaye, coordonnateur Khalifa Fall ak mbooleem commission yi nga xam ne ni ñoom ñoo nekk ci biir Abnaaw Xadrati Tijaaniya. Di ñaanal kilifa gu tedd gu baax gi nga xam ne nii moom moo sababoon bis bi, joxe woon ci ndigal, di Sëriñ Abdul Aziz Sy Al Amin, ak ka nga xam ne ginnaawam moo daan teew ci bis bi, daan wéttali njaboot gi, di Sëriñ Pape Malick Sy. Yàlla dolli leen leer ak njéggal ak yërmande. Ren incha Allahu taala fas yéene nañoo amalaat xadara bi ci ndigalu xalif général des Tidianes, Sëriñ Babacar Sy Mouhamadul Mansour. Waaye ren dafa am lu soppeeku ca bañ ko dooree amal ba léegi. Nañu ko daan amalee, ren dafa am lu ci soppeeku. Ren mooy doon fukkeelu at gannaaw biñ koy amal ba léegi, fukkeelu at. Ñaari at yi weesu amaluñ ko ci stade bi, mais teewul jëmmal nañ ko ci Masjidu Rasul, di jàkka ji nga xam ne moo sos xadara bi. Sëriñ Abdul Aziz Sy Al Amin doon tijji si jàkka jooju. Ajuma ji mujj laataa ñuy woor ci ñaari at yi weesu yëpp, teew nañ ci jàkka ja, wadifa xadara, ñaan ngir jëmmal ndigal loolu noonu le mu bañ a dog. Ren nag Yàlla dogal na li taxoon ñaari at yi amalunu ko, bu jeexul it wàññeeku na, muy corona bi, ñu fas yéene ko amalaat. At yi weesu yëpp bu ñu koy amal, dañuy teew julli tàkkusaan xadara, soog di julli timis, door cérémonie officielle bi. Mais dafa am yu bari yu gaar yoo xam ne nii dañoo gis ne ginnaaw timis ci cérémonie bi léeg-léeg mu guddee, nit ñi buñ jullee ba noppi war a jëlaat seeni place, rëg-rëg yu bari dafay am foofu noonu le ba dana jël benn temps bu yàgg ngir ñu dal ngir tàmbali programme bi. Leneen li it, ñu gis ne ñu bari bu ñu ñëwaan ci xadara bi, bu ñuy ñibbi dañuy toggoo coono yu bari, ndax day fekk léeg-léeg tataay yu bari wàcc nañu. Ba tax na léeg-léeg ñu bari daan nañ dox ay kilomètres yi kilomètres ngir dellu seen kër. Yooyu yëpp ak yeneen yoo xam ne nii tudduñu ko, tax na ñu ne ren dañoo bëgg ñu teel a tàmbali. Dañoo bëgg rek bu nu jullee àjjuma ba noppi, fekk añi noppi na, añ nañ soog di julli ji àjjuma, yëfu caamee ni. Bu ñu jógee àjjuma ji, ku nekk waaj ñëw ci stade bi, ndax bëgg nañ 15h30 lu ci topp ñu tàmbali cérémonie bi. Kàddu yi nga xam ne nii moo fi war a jóg, ñu yëkkati ko. Te kàddu gi nga xam ne nii tey taalibe yëpp a ngi koy xaar di ko bégee, soppe si Seydina Cheikh Ahmed Tidiane yëpp di ko bégee, mooy xalif général des Tidiane, Serif Mahamadul Kabir, mi nga xam ne mi ngi bàyyeekoo ba Maroc, nekk xalifa mboolem zawaaya yi nekk foofu ci Maroc. Ren mu ñëw teew fii ci Sénégal ngir Yàlla ak xadara bi, taataan kàddoom. Taalibe yëpp bëgg nañ ko fekkee, bëgg nañ ko tabaarakallahu déglu.
Loolu waral kàddoom, incha Allahu taala, bëgg nañ balaa ñoo wadifa diggante bi, kàddu yi ñu tënk ko, ñi yëkkati kàddu du gudd ci kàddu ya fay jib. Su noppee nag, mu jàllale message yi muy jàllale, ñu julli tàkkusaan, wadifa, xadara. Bu nu jullee timis, mu ñaanal nu ñun ñëpp ñu delluwaat ci sunu yitte. Loolu daal, mbokk yi, moo taxoon ñu ne nañu def vidéo bi ngir wax leen ne ren coppeeku yooyu moo ci am. Di ñaan ñëpp teel a ñëw, nañ ko daan defee rek, kuy ñëw nga sol lu weex. Stade bi am na waxtu mi toll dañ koy tëj ndax dafa fees, incha Allahu taala. Bu feesee, biti stade bi yëpp bëgg nañ lal ko ay bassan ba fu nekk waaye man fa toog. Ku ñëw rek, organisation bi noo fekkee nu tëralee nga tënkoo ni ngir dimbalee ko ñuy organiser. Di la ñaanal yoonu jàmm ñi bëgg a ñëw, ñi bàyyeekoo ci raison yi ba ci biti Sénégal. Léegi rek am na mbokk mu may wax, am na délégation bu mag buy bàyyeekoo fële ca Mauritanie war a ñëw fii ci xadara bi. Mbokk yi bàyyeekoo Gambie, am ñoo xam ne uniquement xadara bee tax ñu bàyyeekoo ba États-Unis, ñii Europe. Ñu ñaanal ñooñ ñëpp yoonu jàmm. Ñi nga xam ne ni ci biir dëkk bi la ñuy bàyyeekoo wala biti dëkk bi, Yàlla defal leen yoonu jàmm, ñu ñëw ci jàmm, ñu xadara ci jàmm, incha Allahu taala. Yàlla nangul nu, Yàlla na ko Yàlla def. Lii lañ leen doon jottali ne ay kàddu. Di leen sant, di leen gërëm. Seen mbokk Makhtar Sarr, wasalaam.